Ñun àggagunu foofa. Liñ gën a dund daal mooy nit mën naa denc 10 tonni ceeb, nit den nag moom amul liibaru ceeb bu mu sóor. Bu ko defee nag bu boobaa kooka dana ko nangoo jaamu, moom itam mën naa am sax mu nangu njaam ka. Waaye loolu lu muy sabab ci dund bi, dana sabab ak rëy ci borom koom bi, waaye mën naa sabab ci ki ñàkk it ak bañ ko ak iñaane ko. Mu doon ñaari jikko yoo xam ni lu ci ne dafa yàq ab société. Muy rëy dafa yàq ab société, waaye ki nga xam ni amut ba tax muy iñaan mbaa muy bañ ka amit, loolu ba tey buñ ko toppee mën naa andi yàqu-yàqu yu rëy ci kanam. Ndax loolu mën naa andi explosion bu mel ni ba amoon ca France ay jamono. Ndax révolte bi ñuy wax ci France, ay ñetti nit ak ñeent ñoo xam ni dañoo amut lu ñu jàpp, ñoo toog wéet xalaat daal ni nag léegi ñii niñ doone ay patron di am lu leen neex, ñii ñàkk amuñ dara, ñii di liggéey, ñii liggéey, ñii nangam, loolu war nañ ci sàkk pexe. Ñooñu bañ sàkkee pexe ba def révolte ba, révolte boobee dafa jur yeneen révolte, jigéen ñi révolte, liggéeykat yi révolte, mujj diine ji ci boppam ñoo mujj révolte, dañoo mujj révolteel diine ni jëmmi diine sax wérul léegi. Ñàkk googi ba mu amee ci ñennat yor am koom di ko doxe ba ñooñee sos ab révolte, dañoo mujj révolte yooyu sos ay révolution yu bari yoo xam ni ci lañ mujj révolte ci mbirum diine, ni diine ci boppam sax lañ fi bëgg di jee sànni léegi. Ba France ba ñuy bàyyi diine, ka fa représenté woon diine ja dañ ko yóbbu ba ca béréb bañ gënoon a warmaal ca dëkk ba, ñu rende ko daal ne nag jeex na, bu fi kenn waxati mbirum diine léegi. Nañ ñuy bàyyi xel ni alal saytu ko ni ñu ko war a saytoo lu am solo la ci defar nit ñi. Ñàkk koo saytu it li mën a yàq bari na, ndax day yàq ba jëmmi diine jañ doon kaps kaps sax mën na ko yàq, mën na ko dindi sànni. Ndax tubaab yi muy France boobu yi ñoom seen bañu diine foofu la tàmbale ci révolte yoo xamante ni ay liggéeykat ñoo ko doon révolte.